Alors, nuyu naa leen. Dama gis nag ki nga xam ne moom mooy Omar Sow, ñu convoqué ko dikk demee. Ma gis ñu bëri di si wax. Xam nga, gis nga Sénégal, pour man, bu fekkee dañuy def politique, mën nañu def politique, parce que ku nekk am nga droit nga opposé wu wala nga nekk ci pouvoir bi. Mais affaire diine wala affaire xeet, pour man dafa war a nekk loo xamante ni nii waruñu nangu politiciens yi dañ si jéem a dugal, di ko jéem a mélanger ak seen ay discours pour ñun ñu jéem ci nekk di wax. Tey li Omar Sow wax nii, amul dara lu ko gën a garaaw, mooy jàpp ne wax ne waa Pastef ak Ousmane Sonko dañu am haine envers les Pël. Tey ki nga xamante ni nii Pël la, mu dégg ko, mën na sax bañ a tal kii li mu wax nii fan la ko teg, mais mu ne ah, wax na dëgg, waaw, pourquoi lii mën na ko si jàppale sans me rendre compte, bu fekkee ne du dem gëstu ji. Parce que loolu dafa garaaw, propagande la boo xamante ni nii pour man amul benn citoyen boo xamante ni nii waral la mën a jox privilège u nga koy def wala nga koy yëkkati jëmale ci kaw askan bi. Tey li nga xam ne moom mooy suñu constitution bi, ci article 5 bi, li mu wax dafa leer, mooy dane bépp acte boo xamante ni nii dafa jëm ci xeex xeet wala di leen jéem a xaajale, wala côté diine wala côté régionaliste, maanaam nga naan fii laa dëkk, ñi dëkk fii comme ñi dëkk Dakar, ñi dëkk Thiès, nangam ak nangam, mu ne la acte yooyu yépp sont punis par la loi, parce que dafa nekk loo xamante ni nii mën na yee fitna ci dëkk bi, mën na indi guerre ethnique, mën na indi guerre civile, mën na aussi yàq li nga xamante ni nii moom mooy kaaraangewu askanu Sénégal wala sax ci biir état bi. Léegi nag mën nañu opposé wu, d'accord, dossier Farba Ngom, bu la neexee ñu ne dossier politique la, parce que homme politique la, même bu fekkee dañu ko jàpp ci loo xamante ni nii dañu gëm ne dafa jël alalu askan bi, ay rapport génne ko, am ngeen droit jàppale ko, am ngeen droit def seen ay manifestation, am ngeen droit dem ci plateau télé yi wax suba ba ngoon di ko jàppale, parce que seen mbokk la. Am ngeen ci plein droit, te aussi ci politique la ñu nekk. Mais nag pour man, jël dossier bi def ko affaire xeet, affaire Fuuta wala affaire Bawol wala affaire Kajoor, c'est parce que loolu sénégalais yi bu ñu nangu kenn ku leen ci dugal. Ñi nga xam ne samay mbokk yi waa Fuuta lañ, moo tax ma leen di woowaat. Gis ngeen ñii liñ leen di jéem a pousser naan leen ay Farba Ngom dafa nekk pël moo tax ñu jàpp ko, parce que da doon jàppale waa Fuuta moo tax ñu jàpp ko. Loolu lépp c'est faux, parce que seen ay propre compte personnel la ñuy lijjanti, bëgg ko jaarale ci yéen, bëgg leen a manipuler pour gëmloo leen loo xamante ni amul. Moo tax lii, le procureur de la République, en tout cas ñu ngi koy remercier par rapport rek courage bi mu am pour woolu Omar Sow. Yéenewuñ kenn nag ñu tëj ko, yéenewuñ kenn prison, mais dafa am façon jëfin yoo xamante ni nii képp ku koy yëkkati di ko def ci biir réew mi, yoon dafa war a def liggéeyam.